Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen soññ rek ngeen gën di aimer seeni vidéo ak di ko partager. Te it ku mën a abonné ci chaîne bi wala nga soññ keneen mu abonné ci chaîne bi, nga def ko. Ko defee liggéey bi gën a yaatu, gën a am solo. Ñu leen di soññit ba tey ci seen liggéeyu daara ji tàmbali nañ ko, incha Allahu. Dañu doon dajale rek vidéo yi ñu ci def, bu ko defee mu nekk benn yoon, mooy gën xëy na jamono bu nekk rek ñuy génnee di génneewaat ay vidéo, ndax jot gi du ko maye. Ñu ko defee ñu boole vidéo yooyu, won leen fi mu tàmbalee ak li ci jot a avancé, incha Allahu. Ko defee rek ku am loo ci barkeloo, numéro téléphone bi 77 634 06 68. Su ko defee ñu ñëw ci suñu waxtaanu tey bi nga xam ni ñaari tomb lay doon. Bu njëkk bi mooy ñi nga xam ni dañoo nekk ci biir géew bi. Géew bi mooy réew mi, laal politique, laal diine, laal àddina, waaye rawatina li nga xam ni moo laal politique bi. Nga xam ni ñi ngay gis ñuy nekk ci plateau de télé yi wala ci réseaux sociaux yi, li ngay sentir ci seeni wax dafa mel na pression la ñuy gën a yittewoo. Pression di wone influence ak loolu xale yi di wax dóor. Dóor bi mooy wax ji doo ko wax ngir Yàlla, doo ko wax ngir Yàlla, doo ko wax ngir réew mi, doo ko wax ngir ngor gi, waaye yow dafa am lu tax ngay wax, muy njëriñ lu teew wala njëriñ looy séentu ëllëg. Loolu nag, képp koo xam ni kii yaa ngi ubbi sa gémmiñ ngir loolu, la ngay def dara du ca baax, du barkeel itam. La ngay séentu ëllëg mën na am nga njuuyu, ndax intention bi moo baaxul woon. Nga seen li ci gën a garaawati, da ngay dégg ay nit ñu naan journaliste bi, te ay présentateur la ñuy doon, bokk ci émission ñu boole la ca, bokk ci émission ñu boole la ca. Waaye comme Sénégalais yi ñoom xamuñu, xàmmeewuñu journaliste ak kuy wax ci rajo, wax ci télé wala ngay wax ci réseaux sociaux yi. Ñoom daal booy wax rek di wax lu jëm ci réew mi, journaliste lañ lay tuddee. Fekk booba certificat d'étude sax boo demee ki koy kiy wax amu ko, certificat d'étude primaire ci anam bu ne nag, muy ci arabe, muy ci français. Làmmiñ wu rëy ak njëbur lu ci bare moom la ñuy waxee, di parparloo ngir loolu tubaab di wax appel du pied. Am na ku tax ngay wax ngir su la déggee woola ne la li nga ma waxal wala continuer di ma waxal lii. Loolu nag defe naa ne dégg ngeen ko fii, waaye taxaw bu Birama wala Birima la tudd, je le cite nommément, turam laay tudd ngeen dégg, ndax moom moo wax ni man Macky Sall moo ma yebaloon ci télé yi ak réseaux sociaux yi ma koy waxal. Ku mel na moom nag dafa feeñal boppam, ndax baadoolo day summi tubayam buñ ko nee ma xool. Waaye ñi mel na moom du jeex du xaaj, ñi nga xam ni ñi ngi wax ngir lu neex nguur, am ci ñeneen ñoo xam ni it ñi ngi wax lu neex opposition. Waaye ñu ci bare boo dégloo seeni wax di nga gis ni ñoom daal ay mercenaires lañu gën a doon. Li ñuy wax seen bopp dong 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 nga ciy dégg. Wallahi wala taarifannahum fi laxnil qawli. Li ñuy wax ku amuluk dégg rek, ku amuluk settantal moo koy umpale, waaye dangay xam ni ñii Seen bopp dong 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 la ñuy xëyal, moom la ñuy gontal. Ñii bëgg nañu ku leen woo. Ñi ci des bëgg nañu bu jotee ñu boole leen. Ña ca des dañ leen a woowoon, woowatuñ leen, ñu mer di xëpp suuf ci cere ji. Ñetti catégorie yooyu waxoon naa leen ko fi bu yàgg ne leen ñoo fi nekk. Ñii ñi ngi gësam ngir mu wadd. Ñi ngi ci taatu garab gi di gësam pour mu wadd. Mooy bëgg ku leen woo. Ñi ci des dañ leen a woowoon ba yàgg booleetuñ leen. Booleetuñ leen. Ñu continuer di gësam. Mel na ngóor ndaw sa tàmpi. Moom position ba mu nekkoon ba avant ñu koy woo, position bu raglu la woon ci état. Nguur noonu la. Booy wax di wax ba yàgg mu mel na danga leen di xaw a fitnaal, dañuy fexe ba woo la, def la defin wii ñu ko def. Summi ko ba mu set wecc, sànni ko fële, ndeysaan mu mujjee yalwaan. Kon boobu façon bu jara bàyyi xel la. Bu jara bàyyi xel la. Loolu moo may yóbbu ba tey ci kàddu goo xam ne dégg naa Cheikh Bara wax ko bërki démb, di woote ci ñu jàng alquran, def ay azkar, def ay ngir ak yaa muntaqimu, may muntaqimu nee ñu ci turu Yàlla yi la bokk, azizun zintiqaamin, zuntiqaamin, kooku turu Yàlla la. Bu ko defee ñu ne loolu kat pour fayu ay tooñ, wala Yàlla mi nga xam ni moo mën a àtte tooñ mu àtte ko. Wax dëgg Yàlla, yooyu dafay ridiculiser, day ridiculiser combat doomu aadama. Nit boo nekkee ci xeex, ci xeex nga nekk. Xalam àndul ak wokkatu. Benn cay neex nag, wokkatu baay neex wala xalam nga neex. Waaye combat itam àndul ak façon bii may dégg man. Alquran su doon régler ay problème Sénégal gi, problème jeex na fi. Alquran du pour loolu. Alquran du pour di jàngi kaamil ak di xëcc kurus ak loolu taxu koo jóg. Alquran ñaari yëf moo ci ne. Benn bi taabud la, mooy jaamoo ko Yàlla parce que Yàlla moo santaane ñu koy jàng. Tabarruk la, mooy barke bi ne ci moom di wàcc ci yow, di wàcc ci bërëb ba nga nekk, di wàcc ca la tax nga yéene ko. Waaye du loo xam ne lii danga koy def jaasi wala épée wala revolver, bu waxtu wa jotee nga jàngal ko nit ngir mu yéeg wala mu daanu. Yooyu lañu war a teg ci suuf. Li ma ci dëggale nag mooy suñu Boroom tabaraka wa taala du gaynde goo xam ne gii danga koy woo ni ko kaay fàddal ma diw, mu fàdd ko, ndax jàngal naa la sa alxuraan. Déedéet. Yàlla, loolu ñuy wax ay zuruf, Yàlla xam na ko. Circonstance, loolu ñuy wax complément circonstanciel. Yàlla xam na fan la, xam na kañ la, xam na kan la, xam la nan la, xam na lu tax. Mooy il sait comment, il sait qui, il sait comment, il sait quand, il sait où, il sait pourquoi. Loola ku ko dajale nag, mbir yomb ci yow, day am solo. Te loolu moo dal suñu Borom tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaata kàddu yu ñaaw la jànkonteel, ñaata jëf yu ñaaw la jànkonteel? Saxaaba yi ñaataa ci dee ci toolu xare yi? Bu ko alquran mënoon a fekk, yonent bee ñu ko dàq jàng, ndax moom ci moom la wàcc. Ñaataa dee ci toolu xare yi yoo xam ne seen dënd ya ma nga fees dellakal alquran nag, seen dënn ya. Loolu sax bokk na ci sababu dajale gi alquran ginnaaw bi, ndax gis ne kàng ya ak fóore ya ñu ci bari dañ doon daanu ci toolu xare yi. Ak mag ñi nga xam ni tamit ñoo ñëw ginnaaw bi, ku ci am jàmm. Iza zakartu zalika al mabita wa zalika al lamira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anni l maahi. Loolu la Xaadimu Rasul wax. Su ma fàttalikoo sama ñaari fani Ndakaaru yooya, fàttaliku man fitna yaag, jafe-jafe yaag, tiis yaag, naqar ya, tumuranke ga, nee na man sama xel dafay dal di jóg ci wuti ay xeej dem jihaari. Waaye nee na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo dalal xelam, ndax am na xëy na yu mu fàttaliku ci moom, Mu doy ko tegtal ba moom mu bëpp xolam. Te moom moomu dey ci jamono yooyu fekk na mu taqoog Alquran boo xam ne bii moom bañ na ba anis la ko tudde, mooy sama wéttal. Am na fu muy waxeet nag: kitaabum bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Kon kooko fekk na mu def ko muy kanz. Kanz mooy mbellam, mooy fort, mooy li mu denc ci ay xéewal. Kon ñooñu ñooy suñu tegtal ci ne Alquran ji moom mën nañ koy continuer di ko jàng, di ko jaamoo Yàlla, di ko barkeeloo lu jóge ci suñu boroom. Waaye nag moom du xeexukaay bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi la wax, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika adaful iman. Kon ñetti taxawaay la yonent bi waxoon. Taxawaay bu njëkk bi mooy jàkkaarloog li nga xam ne lii moom nga gis mu naqari la, nga dindee ko sa loxo. Lu mu jar nag nga xam ni loola la jar. Bul jàpp ne day ñëw rek dal di yomb ci yow, déedéet. Dindi ga mën naa doon lu ne, dindi ga mën naa jur lu ne, waaye yow yaay jàpp ne jaaduwul, nga taxaw ne na deñ. Mu leer la ne it nag la ko def wala ka ko def moom day taxaw ne la du deñ. Kon boo jàppee ne day yomb, da ngay nax sa bopp. Soo fekkee ne tamit loxo mënu koo dindi, nga taxaw di ca wax ba àddina yépp xam ne lii moom biñ koy def dénoncé jot des dénoncé nga ko. Bu loolu yépp sottiwul, ñépp nañu xam ni yow loola moom lu la naqari la ci sa nekkin. Loolu moo war ci jëf ju ñaaw ju doomu aadama gis. Taxawaay boobu mooy taxawaayu dëgg-dëgg ba. Saxaaba yi ñoo ñu gënoon a miin Alxuraan, yonent bee ñu ko gënoon a miin, mag ñu baax ñi fi tumuranke jaari jaar-jaar gënuñu leen ko woon a miin, te booba defuñu ko woon muy seen dimbal. Seen dimbal moo doon taxaw taxawaayu nit, jëf-jëfi nit. Lu mu jaral ki nga xam ni kii moom nga jàkkaar lool, yow mu jaral la ko. Loolu moo war a nekk. Nga xam ni nag xalaat yeeg taxawaay yeeg jëf yeeg takku geeg yépp ci la bokk nag. Te su boobaa ki nga jàkkaar lool dana xam ne am na ku mu jàkkaar lool. Loolu nag kenn du ci soññ kenn, ku nekk sa devoiru bopp la war a doon, soññal sa bopp. Bu ko defee kàddu googu ñu yem ci foofu. Li ñuy daaneele mooy gis naa it nag ñu ne chef de village yi dañ leen a jox ay oto. Chef de village nag laa dégg, nga xam ni yëgaguma ci fenn ci wàllu yoon foo xamee ne ñoom am na lu ñuy représenté ci réew mi. Gisuma ko fenn, ku ko gisit na ma ko jox wala mu wax ma ko. Kon ñooñu dëgg la, ñu ngi liggéeyal seen askan, ndax dëkk ya ñu ne ñàkkul ñu ngi fay jubale ay jafe-jafe, ñu am problème, jàkkul ña ngay taxawu nit ña ci ay anam yu bare. Waaye ñooñu, est-ce que ñoom ñoo gën a soxla nit ñi oto ñeneen ñoo xam ni administration la ñu ne? Bërki démb gis naa ci sous-préfet boo xam ni oto ba mu yor ma nga ŋàllar ñi ko, ŋàllar ñi ko, te sous-préfet yaakaar naa ne moo ëpp responsabilité chef de village. Kon ndaw frustration du côté des sous-préfets. Ñu ne ndokk kon su fekkee ne jox nañ ko chef de village bi, ñu jox ko oto, Yàlla fekk kon mu jàpp ne du yëfam rek. Su ko defee jigéen ña doon wasin ci kaw sareet ya, au moins ñu ne am nañu oto. Kon mu mel ne da ngeen di def yëfi dof yuy nuroog yëfi nit. Ngeen di def yëfi dof yuy nuroog yëfi nit. Waa dëkk ba nag nañu am fulla ak fayda, xam ni oto ba seen oto, ndax ci seeni soxla la war a dox. Du oto boo xam ni dañ koo jox muy alali baayam, déedéet. Na waa dëkk ba yeewu, am fulla ak fayda, taxaw soxla suñu am te mu war a soxla askan wa, par force na ko ca nañ ko ca def. Mu des nag léegi lijjanti carburant. Su dee fu ñu war a dem la, chauffeur ba koy dawal dana xam lan moo leen fay yóbbu ci carburant. Moom chauffeur ba yaakaar naa ne duñu ko fay. Kon nañu xool ban motivation la war a am ci luñ koy jox moom itam ngir mu yóbbu leen. Loolu mooy njëriñu oto boobu. Waaye chef boobu ñu jox muy chef de village gënu te yell ci loolu. Censeur yaa ngi fii ci lycée yi, ku ci am oto yaa ko wutal sa bopp. Principaux yaa ngi fii ci collège yi, ku ci am oto yaa ko lijjantil sa bopp. Kon jël oto jox ko ay nit pour mën leen a manipuler politiquement, loolu nag moom bokk na ci ñaawteef yi nga xam ni moom landi na ci réew mi. Réew moo xam ni bés boo xëyee suba, soo déggee dara danga naan damay gént gént gu bon, yeewooguma. Soo yeewoo, li ngay jëkk a def, soo ximmilikoo, danga naan xaaral ma muslu ci seytaane, ndax li ngay dégg dafay fees say nopp. Marème Faye Sall nee ñu moom moo régulariser carte professionnelle u chef de village yooyu. Loolu nag laa liir ci ñetti article yu bokkul. Dama ko doon toppi ndax bëgguma wax lu ma xamul. Ana lu yoonu Marème Faye Sall ci ay chef de village bay régulariser seeni këyit? Kon da ngay gént ci réew mi gént gu bon, danga naan man lii ñu dal du jàmm. La xale ba doon wax mbaa lii dàmm la. Bu ko defee nag, bokk yi, mbir maa ngoog, mbirum citoyen la sénégalais. Nañu xam lan moo war a doon suñu taxawaay, ndax nag li fi xew ci ay ñaawteef, te boo nee jeex na muy gën di yokku, saa yoo nee taxaw na mu gën di avancer. Loolu dafa am lu mu laaj lu bokkut ak di jooy ak di ñiiñ ak di léemoo ka di xar fa fuufaak di gas di suul ak yooyu yépp du ko régler. Taxawaay la laaj, taxawaay la laaj. Ku mel na man mii am 60 at jëm kaw, dootoo gune, amatoo kàttan gu bari, sëg wér xëy na na mu war a demee. Ñooña am na luñ leen sant, xam nañ ko ci seenu njaboot, yee leen, xippiloo leen seeni bët, wax leen fi nga xam ni fa la ñu war a jëm, ndax seen coono ba ñuy dund, coono booba ñoom mu génn leen. Kon ñooñu loolu mooy seen rôle, te bañ a nekk nag di doyloo ay saaku ceeb ak i bidongu diwlin ak i 5000 francs ki t-shirt. Su ëllëgee nga delluwaat di ndóol, di gën a ndottooral say doom yooyu nga xam ni ñoom nga sacrifier seen dund, ñoom ñu ànd ak yow di gën di torox, ngeen di gën a jëm ci géeju torox tànge. Kon loolu moo war mag ñi, ñu fexe ba doom yeeg sët yeeg jarbaat yi xam dëgg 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 coono yi nga xam ni moom la réew mi jànkoonteel, askan wi di ko jànkoonteel. Ndaw ñi ñoom it xam ni mag ñi bu ñuy wax ak a def, ñoom ñoo tax ñuy wax ak a def. Ñoom ñoo am kàttan ak wér gu tolloog tey ji bu wote jotee, ñoom ñoo gën a mën a gaaw sax mag ñi. Waaye bu taxaw jotee it nag, ñu xam ni ñoom réew mi seenum réew la, ñun suñu wàll jeex na. Dans quelques années yaakaar naa ne dañ fiy jóge, wala boog dootuñ ci mën lu bare. Kon réew mi yéen a ko moom, coono buñ ci daj, wax juñ ci def, yéen lañ koy defal. Kon yéen a war a gën a am fulla ak fayda ci taxawaay. Su taxaw jotee ngeen taxaw, xam ni seen alal nit waru koo tayle. Yéen ngeen continuer di ndóol, di ndottooral, amuleen meneen pexe mu dul di xaru ji, di jël buum di yeew ci seen baat, wala ngeen génn réew mi dem. Loolu ngeen war a wërta nangu. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.